Ŋoleŋoleŋ kaan ji babaj anaan ji manje wala anaan ji wooge abajum kasumuta keti bejitëb. Kasumuta keti bejitëb kunamut di ejuwe ti bejitëb. Kasumuta keti bejitëb kukankan niŋ kasumuta keti diabetes wala heart attack. Aduŋ esonten ye sonten. Kasumuta keti bejitëb kubabaj façon. Babajam kuwonkem depression, yonom egoror egoror di emanjenu manjem di enileya, niken nusof me ubajut nafa, niken ufi morerit wa nulako munu fuuñ nano sani. Niken faŋ nulat wanu manje wo nufamu numaŋum, wala nulat kalako di bukanako numanje wala kanji woogum. Niken numoriya jup wala nuriya wikun. Bipolar disorder yo fanaŋ kasumuta keti bejitëb kagororem di emanjenu manjem disnila solla. Bukanaka bajum bipolar disorder, kulake lako maŋ kubaj senbe wala kulako maŋ kukontani wala kufi moro. Ana bajum kasumuta uke niken naŋo na kontani wala na afuuñ nano sani. Schizophrenia yo fanaŋ kasumuta keti bejitëb kagororem di man bejitëb jee menam. Bukanaka bajum kasumuta uke kumanjerit wakanum malagenam di wakantum malagenam. Niken kulako maŋ kufiim me ana maŋi be buji wala kulako maŋ kujuk wala kujam bukanaka numanje kulebo. Bari yo yisent me kugonogono. Bari kubabaj kasumuta keti bejitëb. Usumuta wu tu usonten ye sonten. Warantu koli wala kapuño molimo. Ubaja ananu manje wala ananji manje ji wowok anu manje na babaj kasumuta keti bejitëb. Pu ŋolon ñas rampena na pusankenu molimo. Na pujukum ananu manje wala anji woge anu manje na babaj kasumuta keti bejitëb jaw mu sanken di buko manji ñas arampena. Jitoŋa kasankena caat munu ŋol nu rampena bukana kolla di kanji maŋum.